Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala rasulihi al amin wa ala alihi wa asaabihi ajmahin wa man tabiahum ihsaanin ila yawmi diin. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadoul Mountakha al Basir, di ko ñaanal suñ borom yàggal ko fi loolu te wéral ko ak mboolem jullit ñëpp. Noonu la ñuy koy ñaanale képp ku mën a doon ci biir réew mi, di ñaan jàngoro ji nga xam ne tàbbi na fi, suñ borom subhaanahu wa taala musal ñu ci coobareem. Di leen fàttali ni waxoon nañ leen ni képp koo xam ne yaa ngi def lépp looy def nga tàmbale ko ak bismillahi rahmaani rahim, suñ borom dana dindi jëpp lor ca loolee. Booy lekk wax ko, donte ñam moo dafa am posen wala tooke, sun borom dana la ca musal. Gis ngeen ni ko Sëriñ Tuubaa Seexul Xadiim nettalee ci Fathul Wahaabul Karim, buur boo xam ne doomam ab jaamam yàgg na koo jox tooke, mu di ko lekk te wàññiwu ko dara. Ba mu jaaxle ci ba laaj ko ko bis, mu ne ko amul benn yoon boo xam ne lekk naa te waxuma bismillahi rahmaani rahim. Nga xam ne loolee moo ko doon musal ci tooke jooje ak yu bare bare yoo xam ne boo ko doon nettali day gudd. Waaye bismillahi rahmaani rahim mi ngi tolloog 787 ci misaanul xuruuf ci baatin. Ñi xam baatin xam na li may wax. Coronavirus moom itam tolloog 787 ci baatin. Loolu rek day gën a yokk firnde ci la ma leen waxoon. Képp koo xam ne wax nga bismillahi rahmaani rahim booy génn sa kër ba ba ngay duggaat sa kër, coronavirus du la wàll. Waaye nag nañ jiital sàmmonteeg li waa kër docteur digle, sàmmonteeg li président digle, muy moytu ndaje yeeg yu mën a doon, moytandiku li nga man ba moytandiku li nga man ba noppi. Booy génn sa kër na nga wax bismillahi rahmaani rahim ba ba ngay duggaat sa kër, coronavirus du la dal. Booy waaj a lekk wala ngaa lekk na nga wax bismillahi rahmaani rahim. Booy waaj a naan noonu, booy dugg fenn noonu, booy génn fenn noonu, booy dugg oto noonu, booy wàcc noonu, lépp looy def na nga wax bismillahi rahmaani rahim. Ndax bismillahi rahmaani rahim sirru bu yéeme la, bu doy waar la, loo xam ne kenn mënu koo misaal nit, kenn mënu koo wax nit, lu dul rek ñi nga xam ne suñ borom jublu na leen koo xamal. Waaye liñ ci mën a wax daal mooy na ngeen ko téye fu ngeen jëm yóbbaale ko fa. Lu ngeen def rek jiital leen ci bismillahi rahmaani rahim. Booy lekk, booy naan, booy toog, booy jóg, booy tëdd, booy jóg, booy taxaw, lu mën a doon del wax bismillahi rahmaani rahim. Lii de boo ko dee def di nga am jàmm ci lépp lu mën a doon. Ba tey it boo xëyee wax bismillahi lasi laa yadurru ma'a ismi shay'un fil ardi wala fi samaa'i wa huwa samiul alim juróom-ñaar yoon, bu ngoonee nga waxaat ko booy tëdd. Booleeg nag sàmmonteeg ndigali waa kër docteur, ndax loolu ci lislaam la bokk. Sàmmonte itam ndigali président mi nga xam ne moom la Yàlla suñu borom teg ci bopp réew mi. Booleeg di ñaan Yàlla fu ñu toll. Loolu de buñ ko defee suñu borom subhaanahu wa taala danañu musal ci jàngoro ji, ndax ay jullit lañu. Di leen fàttali itam ni lislaam lépp lu mu tere wala mu digle ko, lu mu digle njariñ da caane, lu mu tere lor da caane. Ndax Yàlla suñu borom terewul dara ngir boppam, day xool li nga xam ne lor la mu di ko tere jullit bi. Am na xeeti mala yoo xam ne kenn waru koo lekk ndax tooke da caane. Loolu nag jullit bi war naa xóotal ba xam loolu, waaye itam war naa amul ngëm ba suñ borom bu nee ko bul lekk lii, mu xam ne loolee la tax suñ borom tere ko ko daa gënut. Mbokk yi, am na ci mala yoo xam ne virus yi ci ñoom la dëkk. Képp ku leen di lekk, loo la ca dal yaa ko teg sa bopp. Ndax am na mala yoo xam ne dañuy nooy, bu ñuy nooyi dañuy génne waaye duñ dugal. Loolu nag foo ko fekk ay virus la ñuy yor yoo xam ne doomu aadama attanu ko. Te jinne seytaane yi dañuy dem di dindi virus yooyee ca ñoom di ko dugal ci doomu aadama yi. Bu fekkee doomu aadama yi selluñ wala taqoowuñ ak tur Yàlla muy bismillahi rahmaani rahim, kon nañ taqoo ak tur Yàlla tey ñaan Yàlla fu ñu toll. La ca toppaat itam mooy xasida ak Sëriñ Tuubaa gi tudd Sahru Ramadaana Sirriya. Xasida googu képp ku ko jëfandikoo suñ borom musal la ci jàngoro ji. Jàng ko wala nga tifli ko ci ndox wala nga bind ko wala loo ko mën a def rek, Incha Allah suñu borom na la musal ci jàngoro ji, incha Allah taala. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.